Jubali ca diwaanu Tiwaawoon, ab doomu aadama bu ñàkk bakkanam nag la ñu dal di gis ci këru ba kilifa diine bi di Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine yi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ay élément wu gendarmerie ñoo sulli néew ba ca kër ga foofii ca diwaanu Tiwaawoon. Si li ni mel laay des ak yéen ba tey, benn bàmmeel la ñu dal di gis démb ca Tiwaawoon ci kër Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine yi. Bu ñu sukkandikoo ci média, ci ndigalub autorité judiciaire yi la waa gendarmerie sulli jee néew ba ci guddi ga ba noppi fas yéene si amal enquête si ndigalu ba procureur ngir am si lu leer. Bu ñu sukkandikoo ci benn jegeñaale défunt bi, bàmmeel boobee benn paawu Tidiane buy wuyoo si turu ba Karim Touré la ñu fa dencoon. Ay atam tolloon ci 100. Moom moomee doon na ko famille si wu Tiwaawoon bi ràññee lool. Baye Karim Touré, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum la doon àndal gannaaw ba ko waajuram Serigne Babacar Sy confié. Karim nag daa décidé woon bañ ko mës a quitté gannaaw génnub àdduna Serigne Babacar Sy mu nekkoon sëriñam. Ba Al Maktoum nelawee 15 ci weeru mars atub 2017 la Karim Touré décidé toog ci wetu doomam bi Serigne Moustapha Sy laata muy génn àdduna. Moom Karim, guddi 12 jàpp 13 ci weeru mai atub 2021 ca clinique Serigne Babacar Sy bu nekk Derklé, ci ndigalub nag Serigne Moustapha Sy, ñu daal di koy denc Tiwaawoon ci benn bërëb bu nekk këram. Ba ñu koy jullee sax ba suba korite ga, imaamu daayira ba Samba Diop moom moo ko jiite woon. Fa ñu ko denc sax, coow dafa juddu woon si mbirum xëccoo suuf gannaaw ba mu amee woon ña doon réclamer parcelle boobee ba jotoon see dem fa mbaxane doone benn. Mel na ni sax plaignant ya ñoom ñooy gis bàmmeel ba ca parcelle ba dal di saisir gendarmerie. Ba ñu demee nag, takk der ya dañoo opposé wu ak taalibe Moustarchidine ya, ba tax sax ñu jot fa interpellé 10 doomu aadama ya ñu jëbbal section thiessoise bu brigade bu recherche.